Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, dikkaat nañu ci suñu njàng mi. Bayit bi ñu firi woon keroog, tey la ñuy dugg nag ci leeral gi. Bayit boobu moo di wa zawqun wa shawqun wal xuduru bi qalbihi wa fatmi muraadi nafsi man min an kulli shahwatin. Wa shawqun wa shawqun wa zawqun wa shawqun wal xuduru bi qalbihi wa fatmi muraadi nafsi an kulli shahwati. Tekki woon nañ leen ko ne ak zawqu ci boppam nuurun irfaniyun yaxsifu alxaq bi tajalliyihi fi qulubi awliyaihi, te bi i tuxallu rumus wa tuftau alkunus wa tudraku almaarif allati afaadaha alayhim alkarim alwahab min xayri an yanqulu zalika min kitab. Zawqu mooy mos. Waxoon nañ leen ne mos mooy zaaqa taamal iman man radiya billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Te loolu su ko amee leeru xol lay doon bu ko Yàlla defal, nga xam ne lépp luy lu jafe xam ci la koy xamee, bépp pas-pas ci la koy ficcee, lépp ndàmme xam-xamit ci la koy ubbee, ci lay xamee itam mboolem xeeti xam-xam yi aju ci lislaam, loo ko ci laaj mu xam. Di may gu jige ci Yàlla mu tedd mu nga xam ne mooy borom, mooy maye ga, nga xam ne bu waa ji waxee ci xam-xam sax da ngay seet seet doo gis fenn fu mu ko jële. Maanaam bis bu ne mu wax loo xamante ne ah lii de moom mosuma ko doon dégg, te day nekk loo xam ne day am ay dalail, waaye doo dégg keneen wax ko. Loolu mooy min gayri an yanqulu dalika min kitaabin. Am na sax kuñ ma soon a laaje ma xaqiqatul zawq, mu ne leen huwa fawqal fawq, fawqal fawq, ma ngi ca kaw li kaw. Kon zawq jooju koo xam ne yaa ngi koy laaj zawqoo ngoog, te mi ngi ci zaaqa taamul iman. Mushfiquuna nag dem leen seet ko ci alxuraan, man mokkaluma waaw, waaye shawqu moom mushfiquuna jooju mooma. Maa ngi yemoon ak yéen ca leeral ga. Fa qul lilladi yanha anil wajdi ahlahu ida lam tasux maana sharabal hawa dana. Maanaam noonu ngay gis nit Yàlla yi ñuy tudd Yàlla ba di yëngatu di jaayaan noonu, waxuma fecc nag, fecc moom ab bande koy def, moom daa war a leer. Waaw, dakk se moom fenn dong la ko Yàlla nangoo, te yeneen bi nee na foofa dong la ko nangoo. Waaw, boo gàddoo sa gànnaay daal di jàkkaarloo jeg noonu Yàlla, bu la neexee dakk seel nag, ndax xam nga ne moom léegi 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 nga am ajana di dund baa nga am ajana di dee. Waaye doo egg nag ci fecc ba boo déggam dënt rek sa tànk du laal suuf nga ne tasawuf loolu la woote, déedéet. Fecc moom fiñ ko xam bu noonee jàkkaarloo nga dëgmal leen, nga xam ne yow dee rek la tere dem àjjana, foofa de manes na faa fecc. Waaye ay def seen dënd ay def sab jiw, kilifa toog ay jigéen ki góor bi fecc tëb di dal, kooku moom du loolu, moom du tasawuf.
Bokk na ci li nga xam ne moom la ñu leeral mooy fat muy, ndax leeraloon naa ñaar yële, mooy fat mi muraadi nafsi an kulli shahwati. Dama wax ne dama leen waxoon ne xudurul qalbi fatmu nafsi moo koy maye. Bu fekkee fàttewu leen la ma waxoon démb. Léegi nag fatmu nafsi moo di feral ko. Soriwul boo demee ci téereb imam Busiri, fa muy wax ne wa nafsu kat tifli in tuhmil u shabba ala ubbi ridai wa in taftim u yanfatimi fasrif awaa wa asir an tuwaliyahu inna al awama tawalla yasmi aw yasimi waraiha wa hiya fil amali saimatun wa in yastahallat al mar'a fala tasimi kam asanat lasatan lil mar'i qatilahu min aysu lam yadri anna summa fi dasami. Boo delloo foofa da nga gis ne fatmu muradi nafsi mooy may hudurul qalbi inda adrati rabbi. Fatmi muradi nafsi mooy may hudurul qalbi inda adrati rabbi. Kon nit ki dafa war a jublu ci boroomam te bañ ko woon ginnaaw, da ko war ne dann mooy sawxu. Waaw, da ko war ne dann te bañ koo foñ. Yow mi nga xam ne nag yaakaar nga ne may Yàlla yooyu daa jeex wala des ko mënatul a am, xeeb nga sa bopp yow mbaa nga xeeb sa boroom. Boo la xasaayoo dëgg am kilifa ne dann sa boroom, yóbbaale zawq ak shawq ak xudurul qalbi ak fat muraadi nafsi, léegi dem ci adratu rabbi. Yonent Yàlla Daawuda yonent Yàlla Daawuda, Yàlla dafa ko wax ne law ya'lam al mudbiruuna anni kayfa intizaari la um wa rifqi bi im wa shawqi ila tarki maasi im la maatu shawqan ilayya wa taxattaat awsaaluhum. Yonent Yàlla Daawud, Yàlla daf ko ne Daawuda, ñi ma woon ginnaaw bu ñu xamoon yàkkawliku gi may leen di yàkkawliko, xaar gi ma leen di xaar bëgg ñu dellu siwaat, ak ñeewante gi ma leen di ñeewante, ak sopp gi ma leen di sopp ci bëgg ñu bàyyi ay mooy ba mën a dellu siwaat ci man, suñ xamoon yàkkamte ku yàkkawliku googu, ñoom dañuy faf dee, seen cër yi sax faf day tasaaroo. Waaw, ngir lan? Ngir nu ma leen yàkkamtee di leen yàkkawliku. Ngir lan? Ngir bëgg ma. Suñ xamoon man ni ma leen bëggee, kon danañ ma bëgg ba dee tasaaroo. Daaw dina ko ah, loolu di doy na waar sama borom. Yàlla ne ko waaw, waasi i iradati lil mudbirina anni, loolu mooy sama nameel ci ñi ma woon gannaaw, ñu ma woon gannaaw laa soppe noonu. Waaw, kon fa kayfa iradati lil muqbilina alayya wa ilayya? Ah, naka na ñi ndegam ñama woon ginnaaw laa yàkkawli ku nit ñi ne ma dand nu ma leen di def. Loolu addisu Daawuda la, waaye addisu Muhammad dikk na. Addisu Muhammad nee na Yàlla gën a bég naar bu gàddu gileemam sëf cëb dundam akam ndoxam, dugg ci àll bi manding mi, dem ci désert bi ba yegg barab boo xam ne bu dëppee teerut ndox ak lekk dana dee bala moo egsi, bu jàllee teerut ndox ak lekk it dana dee bala moo yegg fa mu jëm. Gileem ga daaneel ko rëcc ne meng, mu topp ca ba mu tëkku, mu daal di wutaw doj gegenoo ko di xaar dee, fëkk bët yeewu gis gileem gi tiim ko, bu nee nuus ca nos ba Bëgg a sant Yàlla day juum. Ni muy juume mooy da ko naan Yàlla yow yaay sa jaam te man maay sa boroom, ndax juum. Yonent bi ba mu ko waxee dafa ree ba seel yi di feeñ. Nee na noonu nag la Yàlla mel, noonu nga xam ne waa jooju mën naa juum ba ne Yàlla yaay sa jaam te man maay sa boroom. Yàlla tam noonu lay bëggee ci bu nit ki wëlbatikoo dellu ci moom gannaaw ba ko ne gannaaw. Loolu moo ko addis boobu noonu ñoo tolloo. Fatmu nafsi nag moo gën fitnatu nafsi. Yàlla nee na walakinnakum fatantum anfusakum yaani bi shahawati wa fatmi muradi nafsi an kulli shahawati wa tarabbastum yaani bi tawbati wartabtum yaani fi amrillahi wa xaratkumul amani yaani bi taswifi ata jaa amrullahi yaani al mawt wa garrakum billahi al xaruur. Aya baa ngoogu, fatmi muradi nafsi an kulli shahwati, aya baa ngoogu. Doomu aadama bu fitnaalee boppam ci topp ay bànneex, bañ a feral bakkanam, ba noppi nekk fay waaj tuub, bañ koo gaaw a def, nekk di def irti, maanaam mooy wa tarab war tab tum. Léegi ñu nekk di sikki sàkk ci mbirum Yàlla naan ah mën nañu dund déwén ak déwén ji, xam naa ne dinaa jéem baax. Yaa ngi waxaral ku amaani, te amaani yooyu di ay mébét mooy tas wiifu tawba, sawfa atuubu, sawfa atuubu, sawfa atuubu, sawfa abudullah, sawfa abudullah, te jaamu woo ko. Ata jaa amrullahi, ba amrullahi dikk te mooy mawtu. Amrullahi jooju dee lay tekki. Waxarakum bilaal xaruur, ah waraa kon ba daa di leen war ci Yàlla, te waraa kon boobu mooy seytaane. Kon képp koo xam ne fereloo sa bakkan ci bànneex, lu may nga di ko fitnaal ci di topp bànneexam, ba noppi di day naagal ci tuub, ba noppi di am looy sikki sàkk ci dee naan man damaa dund lu yàgg, ba noppi di guddal mébét ci ne xam naa ne bu ma guddee fan bu yàggee dinaa tuub, nga nekk te loola mbirum Yàlla dikk te mooy dee. Bu boobaa ne la wóor na seytaane waraa kon bi war na la ci Yàlla, te ko seytaane war ba dee fekk la ca kat, ah Yàlla de mën naa am yërmande, waaye noonu duñ rafet njort ca kooka. Kon fat mu muraadi nafs mu ngi noonu. Ba léegi mag ñi wax nañu ne man istawlat alayhi nafs saara asiran fi ukmi shahawat mahsuran fi sijni alhawa wal muxaalafat. Wa qad harrama Allahu ala alfawaidi an takuna fuaadahu, an taskuna fuaadahu wa manaahu halawata fahmi kalamihi wa in aksara tirdadahu fa yakunu daxilan fi shadidi waidi sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruna fi l ardi bi gayri lhaq wa asa asabu l ashab, yani wa asa asabu ashabi l anfusi fi dunya wala asabu l axirati ashaqu wa ma altafa qawlu ba'dihim isal mar'u ata nafsahu kullama ishta'at walam yan'a taaxat ila kulli batili. Kenn ci mag ñi jiitu fii dafa wax ne koo xam ne sa bakkan not na la, nga mujj nekk ab jaamam, da ngay nekk ab jaam, nekk ci atteeb ay bànneex rek, ay bànneex dong ngay def, mooy nekk sab sang. Su boobaa itam dañu lay wërale kasob topp sa bakkan ak mooy ndigal.
Su boobaa Yàlla dina araamal ci yow njariñ yi nga xam ne day dëkk ci xol. Su boobaa Yàlla dina araamal ci yow, tere la bànneexub dégg ay waxam. Maanaam bu fekkee bu ñu ne Yàlla nee na wax Alxuraan rek nga daal di gañ a dem seetil sa bopp. Te su boobaa nag da ngay dugg ci digg Yàlla bi nga xam ne moom la diggee wax ne sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruun. Xam nga léeg-léeg nit di jàng Alxuraan du ko mokkal, léeg-léeg nit di jàng Alxuraan du ko dégg, mu def iksaaru tardaad, maanaam wa in aksara tardaadahu, mooy donte da koy jàng di jàngaat di jàng di jàngaat jàng dem ko del si dem di baamoo ko baamuwaat, du tax mu sotti, ndax kibru ko jot, kibru googu ko jot nag moo ko yóbbee mënut a dégg wax Yàlla. Te waxkat ba dafa wax ne isal mar'u ata nafsahu kulla mashtaat walam yan a taqat ila kulli batili wa saqat ilay il isma wal aara billati da'at ilay min halawati aajili. Borom xam-xam dafa wax ne nit bis boo xamee ne jox na bakkanam lépp loo xam ne lii moom la bëgg, te itam terewu ko dara, bakkan boobu day boy jublu ci lépp loo xam ne ak neen la. Nit su fekkente ni jox na bakkanam la mu bëgg ci bànneex, bakkan boobu dana ko bijjil ay bàkkaar, dana ko bijjil gàcce te la mu koy woo jëmale. Te itam su boobaa la mu koy woo jëmale mooy bànneex bu teew rek, waaye alaaxira du ca bokk. Ku ñuy wax Jaafar al Baghdadi wax ne man de damaa gis ci samay nelaw uurul ay ni boo xam ne mosumaa gis ko rafete noonu. Ma ne ko may ma sa bopp, sa wit nii min nafsika. Nee na mu ne ma demal ñaan ma sama kilifa. Ma ñëw. Ba mu ko ne sa wiji nii nafsaka min nafsiki, fa qaalat uxtub nii min sayyidi, demal ñaani ma ci sama kilifa. Nee na ma ne ko waaye luy sag can, wa maa maaruki, luy sag can? Nee na ndaw se ne ma xanaa xabsu nafsi an ma'lufatiha, tëj sa bakkan ci bànneex yi mu miinoon. Kon nit Yàlla kooku géntam gi ak waar la ko def. Gént na gis jigéen ñi warul ay ni, mu ne ko dama laa bëgg a takk. Mu ne ko demal ñaani ma sama kilifa. Mu ne ko soo su may def lu ma yóbbaale? Mu ne ko xanaa dox sa diggante bakkan ak bànneex yi mu miin yëpp nga bàyyi ko, mooy can gi. Soo ko yóbbaalewul ci sama kilifa nag doo ma takk. Kon ba tey wa fat mi muraadi nafsi min kulli shahwati. Mu daal di wax nag ne waalam anna al ilma qaidun lin nafsi ila turuqi al xayrat wal xawfa saiqun laha wa hiya bayna zalika jamuux tamilu ila al muxaalafat faraayaa bi siyasati al ilm wa saqi'a bi sawti al xawf yatimmu laka ma turid. Foofu la wax ji di jeexee ci fat mi muraadi nafsi min kulli shahwati. Mu ne na la wóor ne xam-xam mooy wamat bakkan jëmale ko ci yoonu yiw, Waaye ragal Yàlla moo koy jiital, mooy saayix bi. Te nag diggante ilmu ak xawfu fa la bakkan nekk, te terewu ko rabe de. Léeg-léeg mu ne pay met dugg ci àll bi, tefu toj penc dikkaat ne wew. Bakkan bi nga xam ne mi ngi nekk ci diggante xam-xam ak ragal Yàlla, bakkan boobu mooy jekki-jekki def lu ñuy soow del si ka ca nekkul waxaale su ko. Bu la Yàlla joxee xam-xam, jox la ragal Yàlla, te sa bakkan mun ta régler, da ngay sàmmee sa bakkan xam-xam, di ko jiitale yarob ragal Yàlla. Su boobaa la nga bëgg daa ko am. Foofu la leeral wax ji njëkk ja jeexe. Tey nag bayit bi ñuy bind mooy wa zuhdun wa xunun bil kafaafi wa raxbatun min Allahi fi xaalay raqain wa shiddati.